Ani ñi ko doon laajte wàlli neexul Siobati ñëwati na, dalay jaayaat ñaari multiprise Legrand yu mag ba noppi may la benn Ingelec bu ndaw. Waaw, jaay la ba noppi may la lii ci njëg yu xewale, lii ci yëf yu baax yi, ci marque yu raar. Siobati daal mooy première quincaillerie bi nga xamante ne nii moom mooy jaay ci réseaux sociaux, moom mooy jaay ci internet. Boo ñu bëggee woo ak ñuy woo ci 78 457 96 92, 78 457 96 92, wala sax nga visiter suñu site internet www.siobati.com. Hey Siobati.
Salaamaaleykum mbokk Sénégal, salaamaaleykum mbokk internet Lutte TV. Ni ñu leen ko waxee rek, Lutte TV, Lutte TV lamb la. Waaw, Lutte TV ba si Magal Touba. Waaye ñëw rek fekk si fi mbër yi, champion yi, mbëru lamb yi, ni ñuy dundee magal bi. Ni ma ko waxee si suba rek, defoon nañ ko daaw, fekkee déwén. Soo ko daaw fekkoon nañ ko fii nii. Ren tamit ñu ñëwaat fekkaat ko fi si liggéey bi nga xamante ne yaakaar naa ne moo ngi si di ko jaayante, waaye di ko jaayanteel boppam liggéeyu Sëñ Touba bi. Champion bi, maa ngi lay ziar.
Waaw, jaajëf Boucar, di wax onze billah bisimilah ina wàll yàlla. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Ñu ngi santaat bu baax a baax a baax a baax, di sant suma yaay, di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram, di ñaan sëñ Abdou Karim Mbacke, yàlla na yàlla guddal fanam te yokk ay leeram bu wér a wér a wér ci barki yonent bi.
Amiin.
Di ñaanal suma baay Murit Mbay, di ko ñaanal gudd fan ak tawféex, ndax baay la ci man. Xam nga, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal suma famille jàmm, di ñaanal mboolem àdduna ñëpp jàmm. Maa leen di ñaanal jàmm ci barki yonent bi.
Amiin. Sokh ak magal gi, noo koy dundee safar bi?
Waaw, sant suñ Tuubaa rek, ndax ñun ay taalibe suñ Tuubaa lañ, te màggal gi mooy suñu lépp. Màggalu Sëriñ Tuubaa bi la ñu am. Mooy suñu àddina di suñu àllaaxira.
Mooy suñu indépendance.
Mooy suñu indépendance ñun murit yi. Comprendre nga? Kon bis bii bu jotee, waaw, ñun duñ ci def lu dul liggéeyal Serigne Touba rek, ndax ay taalibeem lañ. Waaw.
Liggéeyal si Serigne Touba. Daaw ñu fekkoon la fi nga nekkoon si liggéey bi, nekk ci waañ bi. Ren tam ñu fekkaat la fi nga nekkaat si liggéey bi. Actuellement ni yaa ngi fi. Fii moom dafa mel ni fii moom boo ko gisee maanaam dibiteri nga koy teg.
Waaw, ñun ba ñu ràññee ci murit ba léegi, ñun liggéeyal Serigne Touba lañ xam. Ñëw ñu Touba pour lu sedd, ñëw ñu Touba pour kilim bu sedd wala ay noble. Ñun buñ fi ñëwee, liggéeyal Serigne Touba la ñuy def suba ba guddi jot. Dibiteri bii ngay gis nii, dibiteri jëf jël la. Waaw, dibiteri waa jëf jël la nekk nii, waa Seras.
Dëgg la.
Ñoo nekk nii. Dibiteri amul fay la nii de.
Ah.
Waaw, amul fay la, lekk te doo fay la.
Commandé lu la neex lekk.
Waaw, lu la neex commandé lekk. Waaw, lépp ngir Serigne Touba ak Baye Mouride.
Mbiri sëñ bi ren.
Waaw, kilifa gi moo waral lii yëpp. Baye Mouride Mbaye.
Ndeysaan.
Muy jàmbaar. Di ku ñu ràññee ci waaru Serigne Touba bi. Di ku ñu ràññee ci digganteem ak sëñ Abdou Karim.
Ndeysaan.
Comprendre nga?
Ndeysaan, waaw.
Dañ koy ñaanal gudd fan ak wér gu yaram ak tawféex. Lii lépp moo ko waral, Baye Mouride Mbaye.
Ndeysaan.
Mooy suma baay man. Waaw, di ñaanal waa Seras yëpp, ñu ngi fi gis nii yëpp waa Seras lañ, man ñii ñoo ma yar. Ñooy sumay grand bi ma xale ba léegi.
Ndeysaan.
Tey ñoo tax ma xam sëñ Abdou Karim, ñoo tax ma nekk taalibe sëñ Abdou Karim, ñoo tax ma bëgg sëñ Abdou Karim.
Ndeysaan.
Doon taalibe sëñ Touba.
Ndeysaan.
Di santaat bu wér nag, ndax ba ma ko xamee ba léegi yokkute rek laa ci am, bari sëñ Touba.
Ndeysaan. Nga yokkute nga ci yëg làmb ji taxaw lu war a mot 7 mois. Te mënuñu wax si Sokh te waxuñu si làmb. 7 mois ngeen toog ko bëre woo leen, jëroon avance ba ñu ne suba nga bëre. Yow moom yaakaar naa maanaam si ñi mu gën a impacté ci nga bokk, waaye sant yàlla daal.
Waaw, mais lamb ji moom, man moom combat bi daanaka maa ngi si 2 at yoo xam ne benn avance laa yor.
Ndeysaan.
Te mënu ma koo bëree. Metti na, mais ay taalibe suñ Tuubaa lañ. Taalibe suñ Tuubaa du metti rek nga sàkki mbaa nga wone faiblesse. Ñu ngi toog jàpp suñu ngor, di entraîner, di def li ñu war a def lépp, lañ daan def lépp ñu ngi koy def, teg lépp ci loxo yàlla suñu borom. Bu yembee rek yàlla na doon li gën ci ñun. Maa gàmmu gay ñu bëre, ma daan ko dem xool leneen.
7 mois nga toog ko bëre woo, entraîné woo, maanaam naka nga dundee woon? Xam naa ne amoon na pression.
Non, metti na nag. Metti na trop franchement, barki alxuraani karim. Ndax tey ndaw lu yaakaar ci làmb, entraîné, lekk, tëdd rek ngay def, amoo beneen métier. Bu demee nii nga yor benn avance 2 at te yor njaboot goo xam ne yow la ñuy xaar.
Ndeysaan.
Metti na trop.
Métti na.
Mais li ma waxoon rek laay waxaat. Ay taalibe suñ Tuubaa lañ. Lu ñëw dañuy jàpp ni ngëneel la. Moom la ko suñu borom bëggee, dañ koy sante suñu borom bu baax a baax. Waaw, mais am nañ tawféex. Waaw, am nañ tawféex bu baax, am nañ tawféex bu baax.
Di ñaan yàlla, yàlla jëlee fi mbas mi.
Amiin.
Mais promoteur bi, est-ce que maanaam déggoo ngeen? Parce que tamit yore avance 2 at te est-ce que déggoo ngeen ci kàddu ni ngeen mën a def tey, maanaam tey ba mu mën leen xéewalal? Xam nga ba mu gën a jàppandi daal, ngeen mën a bëree si nga xamante ne maanaam du ngeen ko gaañ, du ngeen gaañu yéen tam.
Gis nga Boucar, su dépendre woon ci promoteur bi, làmb ji du sax fomm, ndax tey lépp moom la. Moo yëkkati ay millions fay Gamou Gueye, fay Sokh, mooy fay tëggkat, mooy fay waykat, mooy fay esat. Ñun yàqule nañ, mais moom moo ñu gën a yàqule.
Ndeysaan.
Dama koy masaw moom Baba Diaw.
Dëgg la.
Ndax Baye Fall la, taalibi suñ Tuubaa la. Tey moom gëm na ni lii ndogalu suñu borom la, kon ñun war nañ ko mën a gëm.
Dëgg la.
Loolu leneen li des nag, affaire staff bi la. Mais ñun lekk nañ xaalisu Baba Diaw te dañu koy bëreel, incha Allah rabi.
Incha Allah.
Mais lépp loo gis rek dafa am yoon. Comprendre nga? Yàlla na Yàlla def xéewal ba moom journée bii nii lim ciy séntu yëpp, Yàlla suñu borom defal ko ko ci barki yonent bi. Waaw, te gars yi ñu jàppale ko quoi. Ministre bi na ko jàppale parce que tamit préparé bañ ñu combat suba la mu yàqu, neexul.
Waaw, ministre War na si mën a dugal loxoom.
Na si jàpp, waaw. Na si jàpp bu baax, na si jàpp bu baax, ndax ndaw la boo xam ne tey daa bàyyi léppam, jël ay millions am dugal ko ci làmb, bëgg see nekk li ci gars yi nekk, promoteur yu mag yi liñ ci doon bëgg na ko cee doon. Kon tey bu defee nii, mu demee nii, mu yàqule, bu demee nii rek day métti si moom. Na ci gars yi teg loxo, xam ni yàqule na loo xam ne tey ndimbal rek moo ko ciy dimbali. Te am na yeneen journée ak yeneen journée yoo xam ne taxawal na ko, te ñaan nañ Yàlla mu yeggali ko ci jàmm ak salaam, ndax jàmbaar la.
Incha Allahu rabbi. Nga war a bëreeg mbër bu naqaree bëreel, Gamou Gueye, ku ko xam-xam ne ndaanaan la, tollul ni mbër yi, mais yaakaar naa ne tey umpale wuloo ko. Nga waajaloon ko, naka nga ko waajale woon ak wala ak naka nga koy waajalee sax ba jamono jii nii?
Waaw Boucar, man Sokh, làmb mënatul am pression ci man. Xam nga lu tax làmb mënatul am pression ci man? Man damaa dugg si làmb bëreeg sama morom yëpp. Man ba ma duggee si làmb, salaamaaleykum, ki ma njëkk a bëreel rawee na ma 4 ans ci làmb. Deuxième ki ci tegu rawee na ma 5 ans ci làmb. Troisième combat ki ci tegu rawee na ma lu mat 6 ans ci làmb. Man ñi ma bëreel ci làmb ñëpp ñoo ma raw, musuma see bëre koo xam ne maa ko jiitu ci làmb. Ñuy ay ndaanaan. Tey boo limee Pape Mbaye ci sama carrière, amatul keneen koy lim ku ko gën a nekk der ci suñu génération.
Champion, waaw, ndaanaan.
Boo limee Ndigal, amul ku ko gën a nekk der ci suñu génération. Youssou Ndour bi lépp gi bi may bëreeg moom, ci Arena Tour la jógee.
Boobu mu ngi toj mbapat.
Boobu mu ngi toj mbapati, di toj fépp, kenn mënu koo daan, ma bëreeg moom. Mobile boo ko limee tey, bu ñuy lim sama carrière, ñu nga xam ne jongante na ak ñoom, fii la ñuy fanaan. Gamou Gueye champion la, ndaanaan la, bu deful woon dara du ma ko jël, ndax ñoo bokk benn at bu ñu duggandoo ci làmb, bokk benn jour bu ñu bërendoo ci làmb, muy def ay preuve am, may def sama preuve. Waroon nañ bëre bu yàgg, mais xëy na fii la ko Yàlla dogalee. Jël naa ko, champion la, teg naa combat fi ma ko war a teg, maa ngi liggéey lu ma war a may ndam, te ci kàttanu Yàlla suñu bëree dinaa am ndam ci kawam.
Koo wax mu ne Sokh bëre Gamou Gueye jarul muy diis, na bëre rapidité, bëre endurance, parce que dañuy gis combat Gamou Gueye day métti, day yàgg. Yaa ngi si bàyyi xel?
Waaw, non, mbër daa bëri entraîneur, mbër moom dafa bëri entraîneur. Ndax li tax man la mbër dafa bëri entraîneur, koo dajal ci mbedd li nekk ci boppam dina la ko wax. Moytul kii lii la mën, moytul kee lee la mën. Mais ñun ay ndaw lañ. Tey buñ demee ba am lu ñuy moytu ci suñu adversaire, war nañ mën a tekki suñu ngemb dem xooli leneen. Wax dëgg fa neex Yàlla, Gamou Gueye sóoraale wu ma ci moom dara. Xam naa ne ndaanaan la, mën na bëre, mën na xeex. Mais man loolu yëpp Yàlla daa dogal ragalu ma ko. Te su jotee, bu confirmation boobu jotee, ci la ñoom gis nga wax ji bari na, coow li bari na. Boucar Ndour, seetaanal sama lamb yëpp, amul benn mbër bu mus a diriger Sokh ci digg géew, mbaa mbër buy teg pas di dàq ji Sokh, muy di ko gëdd, Sokh di wane ginnaaw, mbaa may wane ñàkk jom ci làmb. Man même bu may ñàkk ci ngor laay ñàkkee. Damay wane ngor ak jom ba keroog may ñàkk, ma xam ne lii du sama bis, ma dem defaru jiwaat, xooli leneen. Waaw, ndax taalibi suñ Tuubaa la, ragaluma ku Yàlla sàkk ci àdduna. Jox nit cër laa xam. Gamou Gueye suma adversaire la, du ma ko wax lenn loo xam ne tey waruma ko wax, du ma jëf ak moom lenn lu ma war a jëf ak moom. Cër laa koy jox, Yàlla boole ma ak moom ñu bëre jëflante. Après bu jeexee jeex na, suma frère la.
Bu jeexee jeex na. Nga dëkk dëkk waayu làmb, parce que Pikine ku ko xam-xam ne dëkk waayu làmb la. Ay champion génne fa, Tyson, Eumeu Sène, Ama Baldé ba ci Boy Niang. Yéen ngeen ñëw war a nekk relève bi. Est-ce que maanaam loolu tamit yéen a ngi koy sóoraale si seen carrière, parce que am na fu leen nit ñi di séntu si làmb?
Non, ñu ngi koy bàyyi xel bu baax, ñu ngi koy bàyyi xel bu baax, di nuyuwaat waa Pikine bu baax, di leen santaat bu baax, ndax man moom wax dëgg fa neex Yàlla, waa Pikine ñoo ma delloo si waat ci làmb. Waaw, ñoo ma delloo si waat ci làmb, mooy dañ ma xamloo ni ma man tey xale la, espoir la, am nañ ci man yaakaar, gëm nañ ni suba tey bu fi gars yi jugee war naa mën a bokk ci ñuy téye làmb ji. Gëm nañ loolu te ñu ngi sama ginnaaw di ma soutenir guddi, di ma soutenir ci bëccëg, ndax tey lu ma nekk ñu nekk ci, lu ma xëy suba ba ngoon jot ñu nekk ci. Waaw, kon dama leen di sant bu baax, di leen gërëm. Loolu noonu nga wax noonu, loolu la Yàlla jagleel waa Pikine, dañ koy sante. Comprendre nga, bëri na ay champion, bëri na ay ndaanaan, Yàlla na ñëpp yeggali seen carrière ci jàmm ci barki yonent bi. Muy Ama Baldé, di Boy Niang, di Eumeu Sène, di mbër yi nekk Pikine yëpp, ay Batista, ay Jetli, comprendre nga. Bëri na ay ndaanaan yu nekk Pikine, ay Jara 2, Tey ñoom ñëpp ñu ngi Pikine, ay Balla Karfat, ñoom ñëpp ay champion lañ. Tey ñu ngi Pikine, comprendre nga? Tey dañ leen di ñaanal ñoom ñëpp ñu yeggali seen carrière ci jàmm ak salaam. Ku ci bëre, Yàlla suñu borom defal la ndam.
Dëgg la.
Di bëggee Ziza, suma gaan, suma xarit. Di bëggee Malick Ndiaye 37 fu champion la, am na combat, di ko ñaanal ndam, waaw.
Ziza. Champion la, am na ndam. Boy Niang war a bëre, Ama Baldé war a bëre. Nga war a def sortie. Mu mel ne maanaam Pikine mën na ne tey ténor yi ñëpp a war a def sortie. En général ñuy gis ci làmb, làmb nekk milieu boo xamante ni tey des fois maanaam dafay am dawante ñu ko mën a wala dafay am ni ma ko mën a expliquer, mooy xam ne mbër dafa xof. Mbër day ñaaw njort.
Dëgg la, dëgg la.
Ténor yëpp am combat. Tey war na mën a daje di contact, mayante doole, mayante xam-xam, mayante lépp. Waaye duñ ko def parce que ku nekk dina jéem a daw sa morom, wala ku nekk dina tiit ne sa morom dina ma sacrifier. Est-ce que loolu tamit maanaam tey bokkul ci liy arrière loo mbër yu bëri? Parce que yaakaar naa tey Sokh, Boy Niang, Ama Baldé, fu ñu doon daje di contact, di entraîner, kuñ daje li nga xam ne daje nga ak champion.
Ah waaw, loolu dëgg la moom Boucar, ndax mbër moom, mbër dafa garaaw. Mbër moo garaaw, bërekat garaawul de, mais mbër moo garaaw.
Moo garaaw, waaw.
Parce que mbër moom fu ne lay xalaatee. Mais ñun Yàlla daf ñoo dimbali. Ñu nekk ay taalibe suñ Tuubaa, mënuñoo daw nit. Mënuñoo wax lu ñaaw, mënuñoo jëf lu ñaaw. Man de ñi nga lim noonu ñëpp, aw ma ci sens interdit kenn. Ku ma ci bëgg a contactal damay contact ak moom. Ku ma ci bëgg a jëflanteel damay jëflante ak moom. Mais man mënu ma juger sama xol, juger xolu jàmbur.
Dëgg la.
Comprendre nga?
Dëgg la.
Ndax li nekk ci xolu keneen mënu ma ko juger, mais man Sokh xam naa ni li nekk sama biir xol bi, taalibe suñ Tuubaa la, mënu ma soxor, mënu ma iñaan, mënu ma yéene nit safaan. Te lu nit xewle ma takk ci rib. Sama bopp laa mën a juger. Gëm naa ni Pikine aw ma fa xaar ma Yàlla kenn. Ñi nga lim noonu ñëpp ay champion lañ, ay ndaanaan lañ. Yàlla na leen Serigne Touba taxawu, defal leen ay ndam ci lépp luñ dugg ci barke yonent bi.
Amin, amin. Ni ñuy tëjee rek mooy que ne rek kon lan ngay tàggatoo si mbokku Sénégal, mbokku jullit yi, rawatina mbokku talibé, rawatina ñi nga bokkal kër Baye Mouride Mbaye?
Waaw, avant tout Gamou Gueye dama koy jaale frère am Papa Yade, di suma frère, di frère am. Comprendre nga? Di ko jaale waa Tëngéej gépp, ñoom ama neex, ñoom doomu dangu, ñoom ñëpp, ñoom Coens, xam nga, ñoom Ronaldo, maa leen di jaale Papa Yade ñoom ñëpp. Di ko ñaanal suñu borom xaare ko aljana ci barki yonent bi.
Amiin.
Ndax taalibi suñ Tuubaa la, heure bi daaw daan na ko fekk ci waaru suñ Tuubaa bi muy liggéey.
Ndeysaan.
Ndax ku ne xam na ni moom taalibi suñ Tuubaa la.
Baye Fall la woon.
Waaw, Baye Fall la. Di ñaanal tamit suma frère, suma lépp, Zil Balde Junior. Comprendre nga? Moom it taalibe sëñ Atex tigi la. Tey heure bi daan na ko fekk ci waar yu mu nekk ci bu baax a baax a baax. Tey Yàlla jëlee leen fi. Kenn xamul liy xew suba. Tey ni leen suñu borom jëlee noonu, ñun ñu ngi xaar suñu bis, ndax kenn du ci mucc. Mais comme ñun la fi Yàlla bàyyi, dañ leen di ñaanal suñu borom, xam nga, teeru leen ci àjjana yi gën a kawe ci barki yonent bi.
Amiin.
Di ñaanal suma frère Jibi Ama, na ci gaay yi jàpp, ndax tëraay bi yàgg na.
Yàgg na, métti.
Di ko ñaanal suñu borom fëgg boppam ci barki yonent bi, ndax suma frère la.
Amiin.
Tey li ko dal noonu jombul Soq, jombul kenn. Li ma koy ñaanal, Yàlla na ko suñ Tuubaa taxaw bu baax a baax a baax ci barki yonent bi. Beneen affaire bi mooy gërëm suma mafia bi yëpp, ndax tey man awma ay mafia yu may àndal ci làmb. Man ay jàmbaar laa am yoo xam ne tey maag ñoom, muy neex, muy naqari, muy métti, muy naaj, muy ker. Ku ci mel ni Moussa Ndiaye, comprendre nga? Ku ci mel ni Ahmed Ñangoor gi, ku ci mel ni ay ñoom Moussa Niass, ñoom Es, ñoom Gaynde, ñoom ñëpp, comprendre nga? Ñoom moo ñoom Tala, Isma Diaw, mention spéciale, borom Bambey, kooku suma waay la, suma lépp la. Borom Bambey kooku maa ngi koy bégee bu baax. Di ñaanal suma soxna bu baax a baax a baax. Xam nga, di ñaanal ay ñoom Cheikh Diagne, ñoom Mbul, ñoom ñëpp maa leen di ñaanal, ay ñoom Pape Mbaye, mafia bi ñëpp, ay ñoom Ousmane Tine, ñoom Ibou, comprendre nga? Mafia bi yëpp, ku lim juum, ay ñoom Mam Bopp, ñoom ñëpp, gaa yëpp a sonn ci man. Te xale bu ndaw laa, barki sëñ Touba Mbacke. Di ñaanal suma frère Jetli, di ko ñaanal tawféex. Di ñaanal Papa Boy Djiné, suma gaan, suma lépp. Di ko ñaanal suñu borom defal ko ndam yu kawee ci barki yonent bi. Di ñaanal ñoom Maas, ñoom Valdo, xam nga, mbëru ginaaraa yëpp, ay ñoom Batista. Di ñaanal waa écurie xam sa cosaan yëpp, yàlla na leen suñu borom defal tawféex. Ku ci mel Onde le Fou, Zoro, ñoom Naaru Sogas, comprendre nga, ñëpp suñuy grand frère ñëpp maa leen di ñaanal ci barki yonent bi. Di wax ne gars yi, màggal gu ñu mës a màggal, màggal gi ci dàq. Te màggal nañ te dara du xew ci barki yonent bi.
Incha Allah.
Ndax suñ Tuubaa moo ni woon santale nel ma suñu borom ci bis bii nii, comprendre nga? Kon tey loolu lu rëy la.
Lu ci waay mën na ko def.
Lu ci waay mën na ko def. Kon bis bii nii du busi musiba, busi ba busi jàmm ak salaam kese la.
Jàmm ak salaam.
Waaw, di ñaanal Baye Mouride Mbaye, suma papa, suma kilifa, suma lépp. Waaw, di ñaanal waa Seras yëpp. Di wax dibiteri amul fay bii nii, balaa ngay buuse Toogal ba yëg sa bopp ba pare doog a bouger, comprendre nga? Di ñaanal Baye Fall yëpp tawféex, kullu nag kullu Baye Fall, maa ngi ñaanal ñëpp ci barke yonent bi. Jaajëf frère.
Jël leen lépp. Li am solo daal mooy Serigne Touba mooy yelloo lii. Man xàmmewuma laadum ak bëy ak mbote nag ak gëléem. Lu ma yor naa ko yemale ci bis. Doo joxe woon nañ le ba mu des jaari gëléem. Jur yi tàmbaliwaat na ñëw. Gàmmu ga la jëm. Yëpp gàmmu ga. Bu gàmmu ga nañu ñëw daal gis lu mel nii. Ñun ñëpp nañu maase taxaw ci liggéeyal Serigne Touba. Lu nu am jëf ko ci. Nii rek la. Nii rek la, nan taxaw, nanu góorgóorlu. Am naa yaakaar ni fois yëpp da nga leen di dajale. Def ko ci ay bool. Bopp yi nga dajale ko, def ko ci ay bool. Defar butéel yi teg. Xar yu mag yi bu ne nga dakk ci digg bi. Nu recensé daayira yi. Daayira bu ne na taxawal dibiteri lakk jox jaami Yàlla yi. Nanu joxe lépp te bu mu am xaaj ak seen. Xale bu ndaw ak ministre ak sëriñ yam, ku ñëw jox lekk ci Yàlla. Sëñ Tuubaa rek a tax ma def lu dëgg ak bisim. Jërë ngeen jëf. Kon bu ngeen paree da ngeen may woo ma génn nu xool daayira yi. Wékk ko ci yow laay ñëw de ak yow. Dégg ngeen, nanu raxas lépp, tuur ko yëpp, bëgguma nu sànni ci dara, ndax sànni beew la mbaa yàq ci lu nit mën a jëriñoo. Ca ba léegi am na ñoo xam amagul lu nu màggal. Kon raxas leen butit yëpp, ngeen def ko wékk mu siit, ngeen fees bopp xar yi, defar lépp, woo ma ma ñëw. Ngeen ne ma bopp yaa ngi ni, xar yaa ngi. Ngeen xool daayira yi, ñu séddale xar yi, séddale lépp, kenn ku ne jël wàllam, ñu génne ganaar yi jox nit ñi. Bëgg naa daal bu nu reeree ba pare ngeen di lakk jëmale suba ci 11 heures. Dégg nga.
Rek.